Asalaamaaleykum, yéen mi ñu dee seetaan fii Gambian Talents TV, dal leen ak jàmm nag ak suñu beneen TRRC review bi ñu leen di indil samedi bu nekk. Waaye tey nag, xam ngeen ne si week bi ne rek defal nañ leen benn TRRC bi nga xamante ne review la, waaye in a form of special edition lañ ko defoon about kii nga xamante ne mooy JCB Mendy, man ak Fatou Samba. Tey nag, suñ TRRC review bi dafa xala gàtta because dafa mel ni ñoom ñu ngi si break, ñëwaanguñ, waaye ba léegi nag dañ ne rek duñ toog, indi leen li nga xamante ne mooy seen review bi nga xamante ne moom ngeen taamu di seetaan fii Gambian Talents TV. Ñu ne bàyyi rek ñu ñëw indi leen, because même su dee gars yi ñu ngi si break, dañ dee mën a dem visit li nga xamante ne mooy place yi nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon foofu noonu, maanaam seen witness yi, explain na leen lan la gay dal, lan la gay go through wala went through si li nga xamante ne mooy place yooyu noonu. Mu nekk fi nga xamante ne mooy Fajara Barracks ak fi nga xamante ne mooy Janjanbureh, fu Lamin Waa Juwara nekkoon, fu ñu ko dencoon, ak kii nga xamante ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo appear si before that Reconciliation ak Reparation Commission. Man la seen xarit, seen doomi ndey Mariam Ceesay. Assalamu aleykum, on jaaraama musidɓe fulɓe, onon wonɓe ɓen endaade ɗo Gambian Talents TV. Hannde kadi no mi wi on bismilla ɗo e TRRC review moɗon mo mi addanta on samedi fof samedi. Onon anndi noon o week yawtuɗo ɗo no mi addani on ɗo special edition about the fate of witness. Woni o anndanta, yimɓe fof no anndi o anndanta wiyeteeɗo JCB Mendy. Kanko noon, ko kanko wonno Otley Sana Sabally on, o addana on before the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Kanko kadi noon gila o addano toon, onon fof ɗon anndi ɓay mi halnino on ɗo, kala ko lannda mo ya a waawa waɗde recall walla a waawa waɗde remember ko ɗum anndanta ko ɗum hewno 1994. E ɗum ko anndanta ko ɗum hewno 1994, ɓe woni in November 11. Anndanta ko ɗon ɓe wari o wiyeteeɗo Dr Fall, Lieutenant Basiru Barrow, Dr Fall e o naka, o Fafa Ñang. Jooni noon, musidɓe, hannde ko mi addanta on ɗo ko min fanɗinay ɗum tun, ko min yiɗa tun jooɗaade woni mi addanani on ɗum woni TRRC review moɗon on. On jaaraama. Waaye mbokk yi, tey nag, lu ñu leen di indil nag mooy li nga xamante ne mooy commissioners yi dañ demoon visite li nga xamante ne mooy Fajara Barracks. Foofu tamit, foofu dañ fa daan rey i nit te dañ fa daan denca, maanaam tëj ñi nga xamante ne mooy yenn soldat yi nga xamante ne ñoom ñoo defoon li nga xamante ne mooy coup d'état bi, wala yenn soldat ñoo xamante ne like ñoom feel nañ ne dañ def li nga xamante ne lu ñaawteef la, dañ leen dee téye, ñu leen di tëj fii nga xamante ne mooy Fajara Barracks. Commission bi nag mooy the Truth, Reconciliation and Reparation Commission di TRRC bi nag, ñu ngi si break léegi, dañ ne balaa ñu toog rek defuñ dara, ñu ne xaaral gaay dem rek seeti li nga xamante ne mooy seen witness yi, lan la gaay nekkoon, lan la gaay nekk di nettali, lu am la wala lu amut. Buñ demee nag Fajara Barracks, dem nañ nag tase foofu noonu ñi nga xamante ne ñoo nekk di guard foofu noonu di Fajara Barracks, ñoo doon explainal fi nga xamante ne mooy ñoom Lieutenant Basiru Barrow fu ñu leen téye woon ak fi nga xamante ne waxoon nañ leen pour ñu run for their life, field bi nga xamante ne foofu lañ leen reyee. Loolu yëpp wane nañ ko woon foofu noonu ak fi nga xamante ne moom lañ sute woon kii di Fafa Ñang. Wane nañ loolu li nga xamante ne moom, wane nañ fi nga xamante ne mooy field bi pare, explain na leen gars yi naka lu fa jot na xew yëpp. Dafa am si benn soldat bi fa nekk ki nga xamante ne moom nag dafa fekkee li nga xamante ne moom moo xewoon en November 11 1994. Te ba pare nag, fekkee na li nga xamante ne nag moom moo xewoon en November 11 1994. Moom nag mu ne moom time bi nga xamante ne moom lañ doon shoot ba ñu ngi wax gaay ne run for the, comme run for your life. Moom nag mu ngi taxawoon si biir li nga xamante ne si boori bunta bi, si bunta bi ne bunta bu nekk si gannaaw. Mu ne bu mu taxawee si bunta bi nag, mu ne mu dégg comme pistolet di daw, maanaam gars yi di nekk di shoot comme balaa li nga xamante ne nag mooy yenn detainees yi ñu indi leen. Mu ne leen bu mu déggee gars yi di leen shoot, just after 10 minutes yëpp mu stop, waaye si la jot a xam ne dafa am li nga xamante ne reyoon nañ leen foofu noonu. Te moom tam mu ngi wax ne li nga xamante ne mooy ñaawteef yi nga xamante ne moom moo doon xew foofu nekkut seen coobere te nekkul li nga xamante ne daf leen gënal wala li nga xamante ne bëgg nañ leen, waaye dafa xam ne rek amuñ woon kat kaatan ak mën-mën mi nga xamante ne like mun nañoo stop li nga xamante ne moom moo nekkoon di xew foofu noonu.
Haa jooni musidɓe, ɗum ko mi wonnoo ɗo e haalde tan ko ɗum woni ñande ɓe yaano ɗum woni Fajara Barracks, haa ɓe tawi toon soldat mo anndanta o tawanooma ñalaande nde anndanta ɓe Dot Fall en Lieutenant Basiru Baro en ɓe warano. Anndanta on coup d'état waɗanooɗo November 11, wonnooɗo boss maɓɓe woni Captain Bine Minte mo anndanta o noddimaama e o TRRC laabi ɗiɗi. Ɓe noddi mo Skype call, kanko noon o wattu ɗo alaa ka saare ɗo. Jooni noon o anndanta kanko woni Fajara Barracks, kanko woni toon e waɗde ɗum woni kanko reenata toon. O wi noon kamɓe ñande ɓe warayno o wiyeteeɗo Fafa Ñang e Basiru Baro en e Dot Fall, o wi ɗum nde ñande mo dari ka dammugal ɓaawo mo ndaara. O wi haa pare o holli noon ɗum ko anndanta woni TRRC, o holli ɓe ɗum ko woni on film anndanta ko ɗon ɓe winoɓe yo ɓe dogu pour ɓe waɗa si ɗum ko anndanta wonki maɓɓe. Haa no ɓe waɗi shoot ɗum Fafa Ñang fof o haali ɗum. Ba léegi nag askan wi, ñu ñëw nag léegi suñ second to last topic bi, bi nga xamante ne nag mooy fuñ buñ demee woon fii nga xamante ne nag mooy Janjanbureh Prison. Kii nga xamante ne moom lañ fa fekk mooy commissioner Bubacarr Jatta mi nga xamante ne nag moom tamit appear na si before la TRRC, moom mi nga xamante ne ooyee nañ ko di ko laajte li nga xamante ne mooy condition of ñi nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne téye nañ ne foofu nga xamante ne mooy Janjanbureh. Moom nag yóbbu na gaay nag li nga xamante, yóbbu na gaay pour ñu round si li nga xamante ne mooy seen police station bi, maanaam fi nga xam ne foofu lañ dee denc li nga xamante ne mooy ñu def ñaawteef yi, ñu sàcca wala ñu réy wala ñi nga xamante ne def nañ ak li nga xamante ne méngawul lii ak suñ sart, li nga xamante ne mooy suñ sart réew mi. Moom nag dem ne woon na gaay wanag bi, waaye nag nuñ ko gisee nag wanag bi macha Allah mu ngi xala set, tane na. Waaye nag li nga xamante ne seen lal yi ak li nga xamante ne mooy comme ceiling yëpp amuñ ko, waaye lal yi tamit ñu ngi ko lal ba mu baax, te fuñ dee nekk seen néeg yi ñu ngi ko bale ba mu set. Waaye li nga xamante ne mooy lal yi nag, dañ jël i poti li nga xam ne poti tamaate yu mag yi lañ jël, bi nga xamante ne amul dara moom lañ jël ñu teg ko, ñu jël li nga xamante ne sponge bi ñu teg ko foofu noonu. Waaye nag buñ demee si ñi nga xamante ne nag moom lañ, ñooñ lañ téye foofu noonu, ñoom luñ jot a wax mooy ne ñoom nag ñu leen téye foofu noonu as li nga xamante ne mooy seen mbokka, te ñu leen defal li nga xamante ne bugga nañ ko. Ba pare nag ñoom ñu doon wax ne ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di guards foofu noonu dañ baax torop. Ñoom luñ sant gaay wala luñ ñaan gaay pour ñu dimbali leen dañ ko dee def, te ñoom ñoo dee toogal seen boppa. Te xamal nañ askan bi ne ñoom luñ fa dee nekk di lekka wata wata cuw mi nga xamante, wata wata cuw bi nga xamante ne moom la militaire yi daan lekka. Ki nga xamante ne mooy Baboucarr Jatta mi nga xamante mooy commissioner of Janjanbureh Prison, moom tamit na gaara na i kàddoom nag, moom mu ne moom fogut ne wala gis na ne nit ki nga xamante ne mooy doomi aadama wala nga nekk li nga xamante ne mooy doomi réew mi, war nga comme reyloo nit wala ñu téye la de, waruñ la nekk di punish wala di la def li nga xamante ne mooy naka su dul noonu. Mu ne moom te foofu noonu benn jigéen rek lañ fa tëj waxtu bi nekk nii. Te kooku tamit comme dañ ko fa indi, ñoom ñu ne duñ dee téye, waaye comme suñ téyee nit ñu indi ñu ne comme keep ko fii, dañ la lay keep fii. Ba mu doon nettali nag, léegi dafa am benn prison bu nga xamante ne amoon nañ ko, waaye léegi because of condition boobu noonu baaxut, moo tax ñu jël li nga xamante ne mooy prison boobu noonu ñu jaar di ko post ibiwaat beneen bu ees, maanaam tabax beneen bu ees. Bu government bi di ñëwee foofu la li nga xamante ne ñoom lañ téye, foofu lañ leen dee denc léegi. Ba pare nag moom nag mun doon wax ne mu ne moom ñi nga xamante ne benn ustaas la woon bi nga xamante ne mu ngi jógee Kanifing ak benn ak imam, ñoom tamit téye nañ leen woon foofu noonu, waaye Yàlla fa def rek li nga xamante ne seen waxtu jeex, maanaam seen waxtu bi nga xamante ne waroon nañ koo spend si loolu nga xamante ne mooy prison bi jeex, after si lañ leen de release leen. Waaye balaa ñu leen doon release, lu gën a tax ñu release leen mooy ki nga xamante ne moo nekkoon suñu président bi nekkatut fi, te kooku moo leen fa yóbboon di Yaya Jammeh. Léegi nag buñ amee government bu ees, am njiit bu ees mooy président Adama Barrow, si la ngénnee ñooñu noonu ñu bàyyi leen nag ñu free. Ba pare moom nag mun doon wax li nga xamante ne tamit moo nekk comme jigéen yi nga xamante ne dañ leen dee téye, mu ne jigéen yu fa nekk yépp, mu ne def dee make sure ne, because at this moment benn jigéen moo fa nekk, mu ne waaye jigéen yu fa nekk yépp du dee nangoo bàyyi, mu ne jigéen yu fa musa nekk yépp du dee nangu pour gars yi ñu wéet foofu noonu, def dee make sure di wax gars yi ne dem leen si yenn police yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk guards yi fi, ngeen dimbale gars yi liggéey pour ñu mun a yëngal seen yaram bi, buñ nekkal si néeg bi rek daal di wéet.
Buñ jógee ko foofu nag, gars yi dañ demoon fii nga xamante mooy Jeshwang prison bi nga xamante ne moom itamit bokk na si prison yi nga xamante ne gën nañoo mag fii si Gambie. Foofu nga xamante ne mooy First Bambadinka bi nga xamante ne moom lañ dee faral di dégg, foofu la nekkoon. Fekk nañ fa ñi nga xamante ne xale bi nga xamante ne mu ngi 12 years old, moom mu ne moom dafa am ku ko sosal, maanaam accuse ko moom dafa am benn téléphone bi nga xamante ne moom la sàcca. Moom yaayam nekkul fi, mu ngi Guinée, papaam nekkul fi, papaam mu ngi Farafenni. Mu ne moom dañ ko accuse ne dafa sàcc li nga xamante ne mooy mobile phone, moo tax ñu téye ko foofu noonu. Laajte nañ ko moom ñaata at la fa am wala ñaata fan la fa am, waaye mu ne moom mënut a remember, waaye yàgg na foofu noonu. Dafa am ñoo xamante ne ñu doon wax ne ñu ne ñoom dañ leen dee nekk di wax pour dañoo dem court, waaye mosuñoo dem court, amuñ, maanaam dañ lack of helpness, amuñ li nga xamante ne mooy ndimbal. Ñoom nag ñu ne comme drogue la gaay doon jaay, léegi drug squad yi ñu téye leen na indi leen foofu noonu. Et puis bu ñu leen fa indee, ëpp nañ fa i 3 months, 4 months yooyu noonu, waaye ba léegi mosuñ leen a yóbbu court, mosuñ leen di defal li nga xamante ne moom lañ bugga. Haa jooni musidɓe, ɗum ko mi wonno ɗo e haalde noon, ko ɗum woni ɓe ɓe anndanta police aɓe walla commissioner ji ɗin ɓe yaano ko ɗum woni Janjanbureh police prison. O mo ɓe tawi toon noon woni Boubacar Jatta. Boubacar Jatta noon arino before o TRRC. Ɓe lantuno mo honno wonno condition ɗum ko woni anndanta ko ɓen wonno toon. Jooni noon kanko Boubacar Jatta o wii, kanko o wattu ɗo ko debbo gooto ɓe jogii, ko ɗum woni o maɓɓe kaso. O wi kono noon ɓe rewɓe wonnooɓe toon fof, o jaɓata walla o accata debbo gooto jooɗo ko ɗum woni prison, ko prison walla wona ko kaso en tant gooto, kono ko ƴettete pour o wiyama ya walla ɗum ko anndanta ko ɓen won toon. Pour ɓe wawma wallude, yaha wallaɓe liggey, ɗum woni rewɓe wonɓe toon ɓe wallaɓe pour memmina ɓanndu ma, pour yimɓe fof no anndi exercise no moƴƴi. Pour waɗa exercise ɓanndu ma ɓuri ko jottoɗa dula gooto. O wi kamɓe kadi wona sago maɓɓe ko ɓe ƴettenta yimɓe ɓe mofta ɓe toon walla ɓe jogoɓe toon, kono kala mo yiɗa no adda toon, anndu kamɓe woodi hoɓe addi ɓe toon, te kamɓe kala ko ɓe anndanta ko ɗum ɓe waɗa commande, ko ɗum ɓe watta ɓay ko liggey maɓɓe ɓe jokki. Waaw, ba léegi nag askan wi, léegi nag ñu ngi dafa mel ni lu ma amoon fii tey pour wax leen yëpp mu ngi jeex, waaye balaa ñu dem rek ma wax leen li nga xamante ne tamit kii nga xamante ne mooy Boubacar Jatta waxoon na ko foofu noonu pour ñu oytu si li nga xamante ne mooy comme kuñ gis rek ñu foog ne comme sàccakat ñu téye ko indi ko foofu noonu, ñu foog ne comme sagom la nekk wala ni mu mel, comme yu demee noonu. Mu ne ñi dafa am ñoo xamante ne dañ leen dee indi foofu noonu, waaye comme di moment ñu indi leen, ñoom ñi nga xamante ne indi nañ leen foofu noonu, duñ dee xam ne ñooñu dañ am feebar wala dafa am lu téye seen boppay. Mu ne waaye dafa am, dañ dee am time rek ñu nekk di misbehave, dañ leen dee jël ñu yóbbu leen li nga xamante ne mooy lopitaan wala ñu indi li nga xamante ne mooy docteur. After suñ leen saajee rek wala suñ li nga xamante ne check nañ li nga xamante ne mooy seen yaram yi, dañ dee réalise ne kooku dafa am lu ko jot moo tax mu nekk di demee noonu. Ba pare tamit wax na li nga xamante ne mooy su dee ne dañ la tëj, mu ne dafa am noo dee behave, su dee yaa ngi ok, luñ la wax nga def ko, comme yaa ngi toppa seen rules and regulations yi. Mu ne luñ la wax nga def ko, nga yaru, comme nga toppa li nga xamante ne mooy seen kaddu yi. Su dee dañ la war a tëj comme li nga xamante ne mooy 1 year, dañ la ko dee wàññi, wala su dee dañ la war a tëj i 3 months wala 4 months, dañ la ko dee wàññi to 3 months 15 days wala 3 months 10 days. Mu ne lu leen dee defal. Mu ne waaye dafa am ñoo xamante ne dañ leen dee tëj, dañ dee nekk dëgër boppa torop, di indil gaay problème, di indil gaay naka su dul noonu. Dafa am benn place bi nga xamante ne mu ngi fa si nga xamante ne dañ xala confuse, because ñeneen dañ leen dee tëj, suñ leen tëjee stress buñ dee am, loolu moo dee tax gaay dof wala indi leen comme kind of confusion. Mu ne leen dee jël ñu separate leen, ñoom duñ dee bokkaa ñi nga xamante ne dara jotut leen wala dañ sàcca rek, ñu ngi toog si li nga xamante ne mooy si prison bi. Dañ leen dee separate, duñ dee musa nekk benn place because óorut. Ba pare ñoom yeneen say comme nit yi duñ fa dee bëri, comme loolu su waree am duñ xam naka la ñoo mën a handle li nga xamante ne mooy situation bi. Kon nag askan wi, lii lañ leen amaloon tey fii si seen TRRC review bi. Ma di leen di jaajëfal nag, toppale ñu fi Gambian Talents TV every Saturday si seen TRRC review bi with me, Mariam Ceesay. Ba pare bala ma dem nag, may jaajëfal kii nga xamante ne Saturday bu nekk moom ma di nekk di vidéo fii, Aida Kabi, xam naa léegi war nga daa xamee turam bi. May jaajëfal nag kii nga xamante ne nag moo nekk suñu boss Pa Ousmane Diouf ak ñi nga xamante ne ñëpp suma collègues yi nga xamante ne ñoo nekk si biir kër bi fii. Jërë ngeen jëf.